Dalul combat bi le 15.
Fekk ma si biir piscine, si kaw podium bi ma yéeg war a wax sama adversaire, mu bokk si, mu ne ma noonu kay taxaw fii. Ma ne ko waaw, mais yow lu sa yoon?
Yow kay bàyyi ba le 15 rek.
Waaw, naa cuun fii lamb war na ko defal lu ne. Ay gros bras ñoo koy bamax, ñii di ko dóor. Ah, xoolal Zarko mi nga xamante ne à une semaine de son combat mu ñëw di ko dóor. Ah.
Mais Zarko, Thioune lan la la def?
Thioune suñu papa la.
Waaw.
Xaaral ma nuyu papa.
Waaw, jaayoo grand, naka mu? Waaw, Zarko, naka affaire yi? Maa ngi si jàmm. Yaa ngi doon gëree ba tey. Ah, man nag sa fan laa mooy jox. Ah, nag yaa ngi si jàmm. Yaa ngi fay. Bien, merci.
Andi ko, dama da nga rep yow.
Ah, aja ñun am nañ événement.
Bon yi nga may jox. Dama koy siiwal, ñëpp wax ko.
Zarko, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay kan.
Zarko, sa tànk fii lan la tey lu xew?
Waaw, mais ñëw wuyu gars yi rek. Xool waa CNG lu ñuy doyee.
Waaw.
Kese du dara. Du leneen si.
Ah. Le 15 janvier jot na de.
Waaw, mais gis nga pare nañu.
Pare.
Yàgg na si.
Dégg nga amay nouvelle Ada Fass?
Est-ce que?
Dégg nga amay nouvelle sa boy bi Ada Fass?
Waaw, maa ngi am ay nouvelle ci moom si.
Nouvelle yan?
Yu désolant nag quoi.
Yu désolant, c'est-à-dire?
C'est-à-dire li muy def du yëfu mbër quoi.
Lu muy def du yëfu mbër.
Si.
Lan lay def loolu du yëfu mbër?
Ay loo xamante ne man sax rus naa ko wax.
Mais
nekk ci mbedd bi di déconner, di simeeku fii, di daw fii, di yuuxu. Loolu bokkul ci làmb quoi. Te waa Fass xamee wuñu leen loolu.
Waaw.
Waa Fass yar lañ leen xamee ak teggin ak neexal bés. Mais pas lii muy def nii.
Mais yow, est-ce que xam gëm nga ne booy bi gëm na day teg bakkanam da lay daan?
Non, moom bëgg-bëggam lay wax rek. Mais lii am ci géew bi, bu neexee Yàlla, man maa koy def.
Li fay am yaa koy def.
Li fay am maa koy def. Maay bëri, maay xeex, maay daan incha Allah.
Yaay bëre.
Maay bëri, maay xeex, maay daan incha Allah.
Est-ce que booy bi dina la bàyyi loolu?
Waaw, mais da nga naan est-ce que Zarko dina ko bàyyi loolu?
Mais balaa ñoo dugg si combat bi, ana sa mbaxana bi? Jëlee nga ko wala ba léegi?
Non, mbaxana may naa ko.
May nga ko mbaxana.
Cooli jib na jël.
Mais xanaa yaa njëkk siif mbaxana? Yéen a njëkk jël ay bagages.
Non. Dara ñu jël, man jëluma dara.
Jël dara.
Non.
Ñu daal biir géew bi du yomb.
Non, mënul foofu day yomb ci man parce que man maay décider.
Yaay décider.
Yeah. Man maay wax lu ñuy def.
Mu daan loo wax si loolu?
Ah, Zar, ci loo ne?
Ni ngi sant Serigne Touba, mu ñëw mooy du jëndee 10 jaay 5.
Muy jëndee 10 jaayee 5.
Billaay, dëgg bay dëgër. Bi leer laa lay wax.
Mbaar fa la toll.
Fa la toll.
Yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba bu wér kay.
Foo nekkoon? Mi ngi dem.
Waaw, ñu ngi woon fii nii nag, ñu ngi woon fii nii ci Afrique bi fii nii. Di liggéey, nekk suñu ruq, di waajal suñu bopp baax a baax a baax.
Aada ne yaa ngi woon Gambie.
Waaw, amaana mën na nekk, man dëkk yi ma nekk bëri na, dem naa, nekk naa Gambie, nekk naa Guinée, nekk naa Casamance, dem naa fépp.
Zarko ci biir làmb, amateur yi dañuy namm Zarko ñëw parce que affaire de grillé bi muy wone ci biir géew moo tax sa combat ak Ada Fass dama ci tiit lool.
Non, mais jarul tiit nag, jarul tiit de, làmb la comme yeneen làmb yi rek.
Non, làmb mafia.
Mun waaw, làmb mafia la parce que xam nga doomu Grand Yoff bi, dof bi, ñaancoo bi doo ko jël te coow du bëri. Mënul nekk, c'est
Bëgg taxawal.
Alaaj.
Mu dem yàq c'est Doomu Grand Yoff bi, ñaancoo bi, dof bi.
Nga ne doomu? Ah.
Mënoo ko jël te coow lu bëri, mënut a ñàkk.
Mais ay ka ca Fass.
Ah mais Dawul suñu yaram nag, dawul suñu yaram de, wallaahi lazim dawul suñu yaram.
xale bu dof boobu.
Billaay, yow xam nga boo xamee Zarko ay ni ñu koy waxee, excuse, ay Ada Fass yi nii wala ay Balla wala ay Boy Niang yi duñ la jaaxal parce que da nga xam Zarko ba pare.
Ok, mais fan yii dañu gis Ada Fass am confiance lool. Xale bu mu jot ci tali bi sax da lay yenu dóor ci suuf ne Zarko ngi nii.
Waaw, mais moom Xalaatam lay wax rek, day imaginer rek di def lu nga xamante ni moom la mën a def ci mbedd bi ak ñim ko mën a defal. Mais yow boo duggee ci stade bi nii, bañ tëj barrière yi, ba nga fecc fecc bi sangoo lépp, ba ñu tëj barrière yi, ba nga jàkkaarloog Zarko ba mu xoosaat ndel bi ba diwoo soow bi.
Boppu mbaam.
Boppu mbaam bi di nga waxaat leneen de.
Mais nee na la fay neex moo koy def de, parce que moom tamit nee na Zarko sax daa ngaa bokk ci yoon bi nii rek, mais doo adversaire am.
Waaw, la fay neex moom moo koy def début bi, ndax mooy fecc, mooy ambiance. Man xam naa ni moom bu doon concours fecc kese la.
Ak ambiance.
Ak ambiance, kon du ma ñëw, xam naa ni moom ma ko daax. Waaye bu dee xeex rek ci biir géew bi, non, du man ak moom bokkuñu niveau sax. Yow man doomu pël laa, yow rax njaago. Kenn mënuñu waaye ragaluñ kenn.
Zarko, ci loo toog?
Man?
Waaw.
Xanaa sama ñaanu waajur. Sama ñaanu waajur kay ci laa toog ak sama maam ci laa toog.
Mais yow sa combat ak Ada Fass dina bëri bagarre.
Si mën da ñaax. Yow Zarko moo bàyyi bëri te du xeex. Bi ma xeex wanee bunt ba tey. Bu njëkk xam nga dama doon ñëw arbitre siffle rek ma ñëw bëri. Waaw, mais bàyyi naa loolu.
Lu la xeex woon?
Xeex bi ma wanee bunt ba léegi. Non, léegi damay dóor.
Mais Ada nee na kanam ak moom kuudu ci dal da ngay dóor mu jàpp la.
Non, français la. Français la.
Ada Fass.
Français du xeex ak kaana.
Pourtant mbër mës a xeex ak moom de.
Déggoo ma de, man kaana laay kaana laawloo. Ku fi nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Te moom nekkalul Yàlla, te ñun ñu ngi ak Yàlla, kon kay benn la rek.
Ah ba li ngay wax fi mu ne nii kay ñoom Baye Fall ak ñëpp topp nañ ko, nee nañ ko moom combat bi réveil musculaire la rek.
Wallahi lazim, waaw, moom xalaatam lay wax rek, nga def réveil musculaire, ñun ñu def ko en dormant rek. Ñun moom Anta. Man du ma mbër boo xamante ni sama moroomu góor daf may teg pression, waxuma la ak Ada Fass. Wallahi azim, sama bët sax jéggi na ko. Billaay, wax jee fi nekk rek, mais gis nga bu arbitre sifflé, ñu xam ni Zarko du morom booy bi.
Mbaa xeeboo booy bi?
Non, man du ma xeeb doomu aadama nag. Yàlla loolu la ma dimbalee. Man yow mii même buñ ma joxoon sa avance tey, lu ci war lépp dama koy Man wax dëgg Yàlla du ma xeeb nit quoi.
Kay say mbir doy naa ci sëkk.
Parce que Baye Fall la fenn.
Fenn yóbbu.
Ada Fass daan la.
Waaw, loolu Yàlla bu mu am, mais moom dina ko am fu mu ko yóbbu.
Am sax.
Te du am incha Allah.
Nga ne daan Ada Fass du la yóbbu fenn.
Fenn la mu.
Lan moo waral combat bi kon?
Non, bunt bi dina ibbeeku, mais du yóbbu ma fenn.
Lu waral combat bi? Coow la lan? Lu waral combat bi?
Ba mën naa ni combat coow la rek. Coow la, xam nga moom am na coow, kenn du ko ko bañal nag, macha Allah. Donc te Yàlla boole def na ñun bi ñu ñëwee suñu retour def effet, donc làmb boole ñu war ko bëre, di ci ñaan ndam incha Allah. Di ci woo sama mbokk Haalpulaar yëpp, onon bandiraɓe Haalpulaar en, on jarama, Allah jarama. Men heeɓi combat ñande 15, ñagane men Allah dokku men victoire belɗo e dow Ada Korera. Sama mbokk njaago yi mo wolino Mboos mo Njaku Grand Yoff, sama mbokk soose yi, bani mbandinkol mbal kontolo mbal jeyla, Gambien yi, ñoom Jabel, ñoom Omar, ñoom Assane Seexu Yàlla yi, gaa yëpp di leen wax ñu ñaan Yàlla defal ñu ndam ci combat bi nii incha Allah, ñu ñëw demaat féete ko Gambie, Casamance, Guinée, fépp.
Promoteur bi tëgg sa combat, bàyyi fi ñëpp, ku ko xam-xam ko ci événement muy Paf Production, ànd ak Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye production, lan nga koy wax?
Waaw, mais di nga wax ni rek moom moo téye fi mu ne nii, moo téye jackpot bi. Parce que làmb ji nga xamante ni moo nar a wala dëkk bi, àdduna bi yëpp moom la ñuy xaar. Man vidéo yi ñu may yónnee ci ay paris sax man damaa tiit.
Premier men.
Si gaa yaa ngi teg xaalis, xaalis bu dul jeex. Def ma xool sama téléphone. Gaa ngi teg xaalis.
Combat bi Commencé na de. Badou.
Teg 1 million.
Waaw man Non, yow combat bi dépassé na commencé, dépassé na commencé.
Badou, combat bi commencé na de. Parier yi la lay Cey kan moom Ndakaaru.
Ah, Zarko borom ca dem yàq jëf buy salaan ngor.
Moom Ndakaaru.
Non, maay Ndakaaru, maay borom.
Ay la 15.
Kenn du morom, kenn du borom. Ana Bamba? Ah, Bamba foo ne borom Milano.
Yàlla toppeeku ko dara i.
Billaay gisal.
Wëlbati ko caméra. Wëlbatil ko xale comme gala la ilaha illallah.
Yaa ngi gis.
Waaw, gars yi commencé nañ de.
Ñoom petit petit sax.
1 million, 1 million lañu.
1 million, 1 million.
Birig bari na de. Li buñ ko tegee du la yóbbu fenn.
Non ok, non, du ma yóbbu, bañ a yóbbu fenn. Sama xel a ngi ci ndax dama ci jot sama wàll après. Yow da ngay laajte, xanaa doo xool. Moo amee.
Fi may jeexale yow, combat bi fi Amoon dimanche, nam nañ Zarko bëre, mais lamb ji fi amoon dimanche tamit neex na de.
Waaw, trop kontaan naa bu koy seetaan, kontaan naa bu bëri, di féliciter Boy Niang, Di encourager Balla, di ko xamal ni lii mooy làmb. Bëre amul mag amul xale, bëre na, Yàlla def Boy Niang daan ko. Xam nga, après jeex na quoi, la vie continue. Xam nga, léegi Boy Niang ñu ñaanal ko mu continuer yoonam. Boo amatee combat bu dul waa Grand Yoff, Yàlla defal ko ndam. Balla Gaye ñu encouragé ko ci combat bi nga xamante ne mi ngi koy préparé ak Eumeu Sène. Maa ngi dégg nag wax bu ne ñu naan ko na bàyyee ngi, mais bu mu déglu kenn. Sport dafa am match nul, am gagné, am perte. Donc Yàlla xañ na ko te yàgg na daan ay nit, def na fi lu ne. Na ñëwaat rek relancé wu, entraîné waat, bëre, mu jeex, après mu jàll ci leneen. Te xam naa ni Balla, il est mature de telle sorte que ni loolu du ko jaaxal quoi.
En tant que bërekat bu toll yow, ban erreur la Balla def? Parce que bëree nga nu ne, erreur bi ci bëree bi.
Non, Balla fenn rek la juumee. Mooy warul songu kii. Boy Niang, non. Balla à son âge, avec son taille, warul sëgg quoi ci tànk. Moom dafa doon bàyyi Boy Niang def li mu war, li mu def moom. Loolu rek mooy juumte bi, du leneen.
Ok, ban message ngay lancé Grand Yoff ak monde lamb? Parce que tamit seen signature bu mënee nekk duplex sax dinañu gën a baa ngeen daje.
Duplex la vendredi.
Duplex.
Mais nag xam nga loolu noonu daje bi mooy dàq.
Déedéet, daje kay du fi am.
Non, mais làmb ak coow ñoo ànd.
Man daje bii passé xaw ma booyu kan la nag. Am na booy yu ma kar banque ba ak ñaari moto topp ma six personnes génneel ma jaar si parce que xaw ma Grand Yoff lañ dëkk, xaw ma Fass lañ dëkk.
Non, mais Sénégal lañ dëgg rek.
Ah, xaw ma.
Sénégal lañ dëgg. Donc loolu moom wax dëgg Yàlla.
Daje bi doy na.
Non, doyul. Yow man maa ngi soog a ñëw, foog mbëkkante am.
Maa joxe rendez-vous duplex bi vendredi.
Duplex bi waaw, non, xamaguma nag duplex bi, xaw ma nañ ko def wala nañ ko def, mais en tout cas daal man Zarko maa ngi woo ñëpp le 10 sama open press nga xamante ni ñu ngi koy defee làmb séeréer incha Allah. Ñu ngi ci woo Adrien Senghor, ñu ngi ciy woo ñëpp ñu préparé ko ñëw. Di wax nag man li may wax moom mooy non à la violence. Non à la violence, muy côté zone 7B de Grand Yoff, muy côté écurie Ada Fass ak ñi koy topp. Nañ ñëw ci fair play, xam nga, ñu yaru dugg stade wanewaat benn, parce que ñun dañu war a joxe beneen exemple, beneen image pour gën a taaral làmb aussi, pour ñu bañ ñu yàq suñu der aussi, bañ ñu féetale foo xamante ni dëkkuñu fa. Donc ci loolu laa leen di woo, di sant bu baax a baax, di gërëm sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama mbokk Haalpulaar yëpp, bàyyiwuma kenn. Onon bandiraɓe Haalpulaar en, mi on jaaraama, Allah jaaraama, min beltima no feewi.
Sa xel ci Boy Niang.
Man képp kuy tax ngem sama xel a ngi si yow, man bàyyiwuma kenn.
Baal ma génn ci la 15.
15 yow 15 yow jour si rek moo tax garaaw loolu coori jib, mais nañ ma ko jox.
Kan?
Waaw.
Yow war nga ñay, doo bàyyi ba wàcc ñay. Xamoo di nga wàcc wala doo wàcc.
Ñay bi dama koy Dama koy wàcc force, mais nañ ma ko jox.
Boy Niang neexul deret de.
Non, man dama lijjanti kenn.
Boy Niang.
Yee, man dara dawul sama yaram.
Waaw.
Nañ ma ko jox.
Boy Niang numéro 2.
Pikine Grand Yoff la de.
Mais yow da ngaa daan bàyyi ma yoon sax, Boy Niang daan bàyyi ma.
Boy Niang daan ko, kon mbër boole nañu, dañ ma ko jox.
Ah, mbër boole na leen. Waaye Boy Niang de neexul deret.
Yàgg na.
Nee na cible sa patron la Modou Lo.
Na semba si si na loolee.
Luy loolu?
Booy Yàlla kenn la. Waaw, looy wax nii?
Nee na cible sa patron la, roi des arènes.
Kan?
Modou Lo.
Man amoon sama patron, man maay sama patron bopp, man sama écurie bopp laa yor, jiite ay sama ay rax. Je suis un tête de file comme lui. Amul lu muy amul.
Mais mënu ma la bàyyi te laaj ma la sa diggante ak moom, mbaa léegi lépp nice?
Sama diggante ak mobile?
Ah.
Non, musuñu am dara.
Dina am dara.
Am musuñu am benn malentendu. Musul mobile sama rax la. Si sama rax la. Di kooku même bu ñagas ñagas amoon sax, bu ma ko xoolee ci bët mu teg ko ci suuf. Mobile sama rax la.
Lu waral tey CNG?
Waaw, xawma sax, peut-être mën na nekk signature keroog bi. Coow li fa am ak yooyu noonu, mais à part loolu moom xaw ma quoi. Wax dëgg Yàlla. Xam nga moom CNG moom nañ ma sonal. Duñ ma may jàmm.
Mais Zarko, di nga ñaamal mobile ñu waa CNG baal ko, jéggal ko?
Def naa ko maintes reprises, wax naa ko fu ne, suñu signature bi sax wax naa ko. Même bi ma duggee CNG jour bi ñu ma convoqué wax naa ko. Parce que mobile c'est dafa nekk koo xamante ni làmb la, mobile rek làmb la.
Wallaay mooy làmb.
Mu ñëw rek takk jaaj yi dugg stade rek bañ a bëri rek làmb la.
Ba dagg
Kon kooku du loo xamante ni CNG da ko war a sàgganee. Mobile du pion bi ñuy sàgganee, maanaam daam la quoi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci Zarko.
Jaajëf te Incha Allah Yàlla defal ñu ndam.
Rendez-vous le 15 janvier. Dernier la looy dénk si Ada Fass?
Kan?
Loo koy dénk?
Dara, na ñëw ci jàmm rek.
Jërëjëf.
Kese, amul leneen.